8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: député yi woo nañu leen plénière tey jile ci suba ci Assemblée nationale. Liggéeykatu ama Sénégal yi, SIAS, nekk ci grève de la faim, muy xiifal seen bopp, di laaj état bu Sénégal ñu fay leen 11 milliards 400 millions yi ñu leen ameel. Dinañ wax itam ci 350, mat nañ 350 ay pèlerins yoo xamante ni bi justice ak jàmm la ñuy woote, daal dinañuy rejoindre fi nga xamante ni bi moo di lieu saint bu chrétien yi ci fi nga xamante ni moo di seen dëkk boobee, ngir def seeni ay jaamu Yàlla ci wàllu spiritualité. Dinañ ci dellu soit. Xibaaru bitim réew ak sport mooy pàcc gu mu jugg ñi ndax keppe xibaar yi. Bu ngeen ñu toppee, ñu faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Ñu doore kook travaux yi ñu waajal tey jii ci Assemblée nationale. Tey ci alxames ji daañu continuer li nga xamante mooy plénière yi, daal di examiner loi yi nga xam dafa tënku ci wàllu sécurité numérique, ak itam loo xamante ni bii xëy na daañu taxaw benn commission d'enquête parlementaire ngir kat gën a mën a yaatal loolu lay des ne wax itam ci yeneen i tomb, comme ni ñu ko defee woon ci modification article 37 ci 17 août bi ñu weesu, muy ak coppiteef goo xam ni am na ci constitution bi. Kon loolu tey jile lay doon. Ginnaaw ay at yoo xam ni ay réforme ak ay concertation am na ci li nga xam ni moo di fichier bu Sénégal, dafa tënk, dafa jëm nag léegi ci wàllu modernisation ak protection sociale, muy projet de loi boo xam ne dafa tënk ci wàllu code sécurité sociale. Daal dinañu koy adopté. Commission bi nga xam ni ñoom ñoo ko def, def nañ ko ci wàllu plénière. Loolu ngi amoon ni ki bërk démb. Loolu dinañ ci dellu soit. Réintégration, lu toll ci 351 travailleurs yu ñu licencié woon, tax na kii di Babacar Fall, doon coordinateur Rassemblement des travailleurs du Sénégal, daal di rek sàkku ak jubbanti am ci wàllu boobale. Babacar Fall interpellé ki nga xam ni mooy ministre Mamadou Lamine Dianté. Ñu déglu kàddu yi Babacar Fall mi nga xam ni mooy seen coordinateur.
Mais li nu gën di ñaawlu nag muy le ministre du Travail di Mamadou Lamine Dianté, qui a été un syndicaliste, sunu camarade la. Su fekkente ne nag dafa fàtte ay kaddu wala ay mots la ñuy firnde ci olof licenciement lan la, bu taxawee nag ci biir pencu ndaw réew mu boobu noonu, l'ancien ministre du Travail d'alors Abbas Fall moo fa tax woon, nee nañu 911 travailleurs lañu dàq. Tey moom mu ñëw mu ne 351. Donc su fekkente ni ñi nga xamante ne di leen dàq ci seen bërëbu liggéeykaay, ñu yoroon contrat à durée indéterminée, ñi ngi toll ci 484 agents ci li nga xamante ñun yor nañ ko, te am na ay ñeneen ñi nga xamante peut-être ils sont pas affiliés au rassemblement, mais 487 agents dàqale leen ci seen bërëbu liggéeykaay te ñu yor ay CDI. Donc bu waxee moom 351, dam ka ne 351, ce sont ces travailleurs ñi nga xamante ne am nañu doole, xam nañu, ils déplacé wuñu ba ci inspection du travail di laaj wallu. Ñooñu lim googu la jël di ko wax. Li ci gën a doy waar moom, wala il s'est trompé, je sais pas lan la bëgg a wax foofu noonu, wala mi ngi yàqal président, parce que moom bu mu nekkee président du Haut Conseil du dialogue social, ñun on a eu la chance mu recevoir ñu, moonu njëkkoon xelal pour ñu def benn mémorandum, te mémorandum boobu def nañ ko. Si mémorandum boobu lu ñu jël déposé ko, casier les 165 députés, président de la République, premier ministre, ministre du Travail d'alors, médiateur de la République, société civile, fépp leen déposé mémorandum boobu. Yemuñu ci dépôt physique bi de, moom mu boole ak le secrétaire général du Haut Conseil du dialogue social, kooku joxaat ma mail, ma yónni ko sama mémorandum. Donc tey su fekkente ni moom Mamadou Lamine Dianté mooy taxaw ci pencu ndaw réew mi, moom dinaa ni que 351 travailleurs, le malheur est là. Comme li may wax, on a un gouvernement qui regarde ailleurs.
Muy kon gouvernement bu amul benn solution ci plus de 351 emplois yoo xam dañ leen a dàqoon, ñu ñàkk seen liggéey. Te kaddu ministre bi ci Assemblée nationale gën na leen a yokk tiitange ba amatuñu benn yaakaar ci seen ëllëg. Kon dégg ngeen Babacar Fall mi seen coordinateur, ñoom ñoo ñële. Ñeneen ñuy laaj gouvernement bi seen alal, ndax dañoo liquider seen ay entreprise yi ñu doon liggéeyee, war leen a fay seeni ay droit, muy SIAS ama Sénégal, nga xam ni xaalis ba toll na ci 11 ci ay milliards ak 400 millions ci franc CFA. Gouvernement bi dig leen ba tàyyi, kenn noppeegul ngir indi solution ci seen loola, mooy li tax ñu entamé grève de la faim. Sira Béatrice Ndione moo demoon seeti leen.
Liggéeykat yu Ama Sénégal, Sotrac ak SIAS ñi ngi wéyal seen grève de la faim bi ñu doon amal lu ëpp 3 fan a ngi nii, muy ab situation bu metti. Kenn ci ñoom nag dañ ko mujjee yóbbu ca l'hôpital. Naam sax situation bi metti na, waaye liggéeykat yi fasuñu teggi seen tànk fileeg nguur gu Sénégal àdduwul ci seeni jafe-jafe.
Waaw, suñu collègue bi ñu évacué, xam nga ñoo ko gisandoo, ku tëdd 3 fanu Yàlla jëm 4 di xiif di mar, kooku vraiment évacué day daal di war si yow, parce que lekkatuñu, naanatuñu, te ñoom daf leen ko jaral. Bañ ko bëggee évacuer sax, il disait que ni jaru ko, nañ ko bàyyi noonu. Mais comme ci mbiru wér yaram la, il faut ñu yóbbu ko ci kër docteur. Donc sapeur jël nañ ko léegi, yóbbu nañ ko. Ñeneen am na, ñeneen tamit ñoo xam ñi ngi fii toog, ñu ñëpp bu ñu sonnee ba mënatuñ, ñooñu dañuy continuer grève bi.
Liggéeykat yi di sàkku ci nguur gu Sénégal ngir mu fay leen seen bor bu yamook 11 ak lu toftal ci milliards ci sunu ay koppar. Bu ñu sukkandikoo ci ki yor seen kàddu, romb na 20 at ak léegi bi ñuy sàkku rek ngir ñu fay leen ko, te sax xaatimu nañ ko ci pacte stabilité sociale bi.
Xaalis bi yëpp boo xoolee nekk na 11 milliards et quelques pour ñetti entités yi. Donc loolu mooy la somme totale bi nga xam ne état du Sénégal war na ko jox liggéeykat yooyu. Loolu moom mooy situation. Donc loolu la ñuy xaar ci état bi, di ko xaar ci président de la République pour que vraiment mu régler problème bi une bonne fois pour toutes, parce que njaboot gi yëpp njabootam la, te travailleurs yu société yooyu dañoo nekk éparpillé dans tout le pays. Région boo dem am na ñu fa bokk ñoo xam ne ñu ngi woon société yooyu. Loolu moo fi nekk tey jii.
Liggéeykat yu Ama Sénégal, Sotrac, SIAS di naqarlu nag taxawaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllum fonction publique, Mamadou Lamine Dianté, di sàkku it sekk waxtaan ak moom ngir mu sàlloog digle yi nga xamante ne waxtaane woon nañ ko.
Préparé woon nañu grève il y a de cela un mois et demi presque. Dianté, quand il était directeur du Haut Conseil du dialogue social, moom moo ñu woowoon waxtaan ak ñun, ñu bàyyi situation bi. Mais jusqu'à présent amul benn pas boo xamante ni gisaat nañ ko ci wala benn avancée. Te aujourd'hui il est ministre du travail, donc yaakaar naa mbir mi ca moom la war a déparé. Kon il est temps moom le ministre du travail Dianté mu xam te syndicaliste la, xam na situation travailleur, kenn du ko jàngal. Kon moom war na am taxawaay bu toll ni li mu wax ak li muy jéego mu dox ko mu concret, ñu jaarale ko fi mu war a jaar, bu dee finance la, bu dee présidence la, ñu fay liggéeykat yi. Ñun loolu la ñuy réclamer, réclamer ñu leneen.
Yile liggéeykat bokkee ci Ama Sénégal, Sotrac ak SIAS di sàkku ci nguur bu Sénégal ngir mu ubbi waxtaan ak ñoom ba mën a saafara seen ay jafe-jafe, ndaxte nemmeeku nañu boobu ak léegi mi ngi bëgg a yàgg.
JO yi ñuy waaj amal fii ci Dakar, Sira Béatrice Ndione, tax na ñuy def ay déguerpissement ak setal dëkk bi. Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, jàpp ni bu ñu ko jàppi mukk boddi konté wala siis wala stigmatisation, déedéet. Réew bu nekk da nga am ay normes yu ñu war a respecter, surtout bu fekkee da nga am xew wooy dalloo. Donte woon ne Sénégal dafa war a des toujours di réew buy dalloo ay gan comme yeneen réew yi ci àdduna bi yépp. Boubacar Seye, ñu teewlu ay kàddoom.
D'accord nañ ci ni à l'approche de ces Jeux olympiques, autorités yi am nañu droit, damay wax ni sax seen devoir la, pour ñu jël les mesures nécessaires pour wàllu kaaraange, wàllum salubrité, pour que mu am une bonne organisation de cet événement international. Mais tey opération déguerpissement yi am, dans quelle mesure cette opération mën nañ ko def sans pour autant mu nekk une atteinte à la dignité des personnes, sans pour autant aussi ñu créer un sentiment de stigmatisation des étrangers, cette xénophobie bi nga xam ne tey dama jàpp ni sax dañu dem ba yaakaar ni c'est la normalité? Donc ñun question yooyu la ñu xalaat ni tey war nañ ci bàyyi xel. Bu une personne, quelle que soit nag sa nationalité, occuper illégalement l'espace public, moo xam da ci exercer sans autorisation mu ou bien mu def une infraction, les autorités am nañu droit intervenir. Mais cette intervention dañ ko war a fonder sur des faits précis, des procédures régulières, éviter aussi tomber sur un piège, étranger en situation irrégulière comme un délinquant, parce que un étranger en situation irrégulière, c'est pas forcément que mu nekk tey un délinquant. Il faut que ñu génn ci loolu, il faut ñu xeex ñooñu ba discours boobu mu jeex, parce que tey Sénégal dafa soxlawul une guerre de la pauvreté. Il y a une réalité très importante boo xam ne wu ñun waruñu ko négliger, c'est les migrations forcées. Migration bi nga xam ne li ko indi, les guerres, les persécutions ak yenn yi am surtout dans le Sahel. Ñooñu Sénégal dafa am un devoir moral et humanitaire pour les protéger. Dafa am aussi une obligation juridique au regard des conventions telles que celle de Genève de 1951. Dakar mën naa set, Dakar mën naa moderne, Dakar mën nañ ko sécuriser sans pour autant mu nekk une ville hostile aux étrangers.
Lu néew néew mat nañu 350 pèlerin yoo xam ni dañuy woote ci wàllu pèlerin de justice et de paix, muy benn ñu dem ci lieu saint chrétienté nga xamante ni bi thème bi ñu jël ren mooy amour ak vérité, di rencontre bu am solo bu dajale lim bu toll noonu le.
Bénédicte Sagna moo ñuy gën a leeral li tënku ci seen voyage boobu, tënku ci wàllu jaamu, muy wàllu spiritualité.
Du Christ, bâtissons un monde d'amour et de vérité.
Pèlerinage bi ñuy amal ci dëkk bu sell bi, muy li ñuy amal ngir def ay ñaan jëmee ko ci Jésus, di lu am solo ak protection maternelle bu Mama Marie. Ab ndaje bu ñu amal fii ci Ndakaaru ngir amal ay jàngale jëmee ko ci pèlerin yi.
Assemblée bi nag mooy assemblée boo xam ne dañuy jox ay yóbbul. Suba la ñuy dem, suba la ñuy voyager, te baax na ñu fàttali pèlerins yi lu leen di xaar, parce que pèlerinage du dem vacances. Pèlerinage dañuy dem uti Yàlla, te kuy uti Yàlla daa am benn melukaan bi ngay wone. Loolu moo tax ba assemblée générale bi ama am solo.
350 pèlerin la ñuy xaarandi ci bërëb bile.
Waaw, ci lim ñoo ngi toll ci 350 pèlerins, maanaam 350, te ñoo ngi leen di répartir en sept groupes de 50, maanaam groupe bu nekk dina am 50 pèlerin. Dinañu njëkkee Italie, Lourdes, Espagne, Portugal.
Réew mi dafa soxla jàmm ak salaam, looloo waral ñu tànn thème bile.
Pèlerinage bu nekk SYNPEC de am thème. Xam nañu suñu àdduna dafa soxla jàmm, suñu Sénégal dafa soxla jàmm, te loolu moo tax ba ñu xalaatee loolu lépp, ñu décider tànn bàkk boobu.
SYNPEC di ñaax pèlerin yi ngir ñu bañ a wàcc seen yoon.
Waaw, pèlerin yi ñoo ngi leen di ñaax rek ñu gën a taxaw, dëgëral seen taxawaay, parce que pèlerinage moom démarche de foi la. Soo xamul lu la yóbbu pèlerinage, yaakaar naa dina yomb nga wàcc yoon, mais soo xamee li la yóbbu pèlerinage, dara du la mën a détourner. Te ñoo ngi ñaan Yàlla rek que pèlerin yi dëkk ci yoon boobu ba lépp mën a yemb.
Comité interdiocésain national bu pèlerinage catholique SYNPEC moo daal di lancé édition 2026 bu pèlerinage au lieu saint de la chrétienté. Pèlerinage boobule ñu ngi koy amal du 20 août au 9 septembre. Yoonu jàmm ak pèlerin de justice et de paix.
Pèlerin di gàmmu gi dëgmal si société Dakar Dem Dikk, société transport national jël ay dispositions matuwaay yu am solo ngir gën a mën a taxaw askan wi ba ñu mën a dem gàmmu ji ci anam gu takkook mucc tel ayib, boole ci itam ay njëg yu yomb, muy démarche bu am solo bu ñu ubbi ngir nit ñi gën a jëfandikoo transport bu ànd ak sécurité. Reportage u Khalifa Babacar Fall.
Ci wàccaayu gàmm gi, Dakar Dem Dikk dal di jël ay matukaayam ngir gën a yombalal askan wi dem beeg dikk bi ci jamono bi nga xam ni ñëpp dañu koy soxla.
Assane Mbengue bi mu ñëwee dafa woyafal mbir yi. Moo tax mu sanc pexe yooyu nga xamante ne saa su ne dañuy jël stade Ngalandou Diouf, jël arène nationale, jël aéroport Léopold Sédar Senghor, jël Colobane.
Ci côté technique, matukaay yépp daal dinañ koy teel a jël ngir yile woto mën a daal di yemb. Cëslaay la du lenn lu dul fexe ba gën a doxal seen ay service, waaye wàññi li nga xam ni moom mooy ay perturbation ci seen réseau.
Ñun dañu am benn équipe boo xam ne dafa nekk fii ci à la réception, boo xam te ne moom car bu dugg rek moom da koy xool, vérifier li ci am problème bi yëpp, ñun dañ ci taxaw. Waaw, donc ñun moom même avant préparation gàmmu bi ñun dañ taxawoon ci maintenance bi.
Ngir janu ak paan yi nga xam ni dafay daal di am saa su ne, ab équipe bu yor wàllu woowee daañu leen wàccee ci terrain bi ay woto yoo xam ni ñooy intervenir ngir mën a gaaw taxawu yenn net ci ay bus yi nga xam ni dañuy daal di nekk ci ay jafe-jafe.
Ay unité de dépannage, maanaam comme oto bi nekk sama ginnaaw nii, am nañ ci yu xaw sakkan tuuti yoo xam ne technicien ci lañ nekk, moom mooy seen moyen wu jumtukaay déplacement pour jógee dem lijjante panne yi foofu, parce que oto yi nag dernière génération la daal, am na jumtukaay bi yëpp a ngi ci biir. Technicien am nag dina nekk groupe bu une vingtaine de personnes, 20 incha Allah, yoo xamante ne ñoom ñooy lijjante mbirum panne yi ci réseau bi.
Lu soxalit prix wu transport yi, Dakar Dem Dikk daal di nañuy xamle ni benn coppite amu ca ci ñi nga xam ni dañuy daal di wutali fële ci Tiwaawan wala ci Kaolack.
Ci wàllu payoor bi, dañ jot ndigal ci suñu kilifa. Li mu wax na dafa leer nañ ñi, daf ni moom ay tarifs sociaux lay pratiquer. Biñ ko dooree ba léegi dara soppiku ci tarif yi nga xam ne moom la Sénégal Dem Dikk di def, moom la ñuy appliquer. Bu dee Kaolack la, 4000 francs ngay fay, bu dee Tivaouane la, 2500 ngay fay.
Dakar Dem Dikk ñoom ñoo ñi noppi nañu ngir gunge askan wi ci seenu déplacement ci gàmm gi nga xam ni daañu ko amal talaata 25 ci weeru août 2026. Bi la entreprise di xam ne ni jël na bépp matukaay ngir dem beeg dikk bi gën a mën a daal di ñoŋ ci jamono bi nga xam ni askan wi dañu ko yittewoo.
Jëfal Khalifa Babacar Fall. Ci wàllu xibaaru bitim réew la ñuy daal di ñëw ak yéen. Am na ay affrontement yu metti yoo xam ni am na ci armée bu Soudan ak benn groupe paramilitaire, Force de soutien rapide, FSR. Ñu ngi xeexoo na ci fi nga xam ni mooy fi ñuy wax Nil Bleu, doon fi féeteek sowu bët saalumu réew ma. Lim bu takku ci ay civil nag daw nañu laqatu ji ndax affrontement yi metti na. Waa l'armée ba nee nañu poussé nañu leen ba ñu reculer, muy rebelle yooyu ñuy wax ay paramilitaire. Waaye ñoom itam nee nañu ci fi féete ak Nil Bleu, ñoom itam def nañu progression bu am solo ndax dàq nañu soldats yi. Ca Mali, Human Rights Watch di benn kuréel bu saytu wàllu droit de l'homme daal dinay ñaawlu bu baax ni am na benn ay combattants russes ci Afrique yu ànd ak armée malien, dañu def ay rey yu ñaaw ci ay dëkk yu nekk ci wetu Mopti foofee ca Mali, taal seeni ay sàq ba noppi yàq seeni ay dëkkuwaay. Te loolu bi ñuy rey am na ci ñoom, maanaam rey nañu 10 nit. Dëkk bi ñuy defee loolu mi ngi tudd Bombori, nekk ci région bu Mopti. Te ci ñoom am na ci lim bu takku ay xale yi tuuti lañu ñu rey leen. Loolee nag doon lu jéggi dayo loo xamante ni bii kuréel gii mu ngi koy ñaawlu lool. Washington daal di nay yuuxu ni dana continuer ay bombardement am ca Iran. Donald Trump daal di nay menacé ci benn message bu mu publier ci benn ci réseaux sociaux yi ni du ñu nangu benn yoon Iran toog ci koom-koomu àdduna bi yëpp di ko bann baraje ni mu ko neexee, daañu jël seen ay responsabilités. Israël nag moom dafa accuser Turquie ni dafa am groupe ci ay soldats wala ay nit xeexkat yoo xam daf leen a yabal ci Syrie. Lu mu ci jublu nag xamuñu ko. Turquie nee na waa Israël dañuy kàcc, waxuñu dëgg. Te it nag xeetu kàddu yooyu war naa dakk. En tout cas Israël ñoom ci seen bopp, donte ñu ngi tuumaal Turquie, ñoom Russie tuumaal na leen ni leen yéen bëkk dem rek def ngeen ay frappe, bombardé ay suñu ay camp militaire ba ay nit faatu ci. Loolu ñu ngi koy dénoncé. Ministre France bi nga xam ni moo yor lu jëm ci wàllu bitim réew daal dina ñaawlu kàddu yi bàyyeekoo ci Jean-Noël Barrot mi nga xam ne ay jamono, wala Jean-Noël Barrot nekk ministre France bi yor lu jëm ci wàllu bitim réew, dafa ñaawlu kàddu yi nga xam ni moo bàyyeekoo ci ki nga xam ni moo di Itamar Ben Gvir mi nga xam ne ay jamono moo yoroon, nekkoon na ministre Israël bi nga xam ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu bitim réew. Ndax li mu déclaré mooy ñoom daal ñu ngi am mbégte ndax guddi gu nekk daañu rey lu toll ci 30 jàpp 40 nit yoo xam ni mérito wu ñu dund ci kaw suuf parce que ay Palestiniens lañ. Cay kàddoom mu yokkaat ci ni daanaka faatuk, maanaam dunduk benn doomu Israël daanaka moo ëpp valeur dunduk 40,000 doomu Palestine. Ba tax na ñooñu ajuwul ñuy exister, nañ leen boom. Kàddum yooyee nag, ministre France bi wax lu jëm ci wàllu bitim réew di Jean-Noël Barrot daf ko ñaawlu lool te dénoncé ko ni du sax wax ju nit mën a dégg wala muy waxu nit sax nag. En tout cas ñi ngi continuer seen bombardement yi foofee ca Gaza. Bi ci mujj di démb am def nañu frappe boo xam ni muy àllarba démb, 9 bakkan ñoo ci dee. 19 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport. Sport ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alaaji.
Ayca, ñu bàyyi la nga doxal sport.
Basketball la ñu koy tàmbale ak équipe nationale bu Sénégal ci jigéen ñi. Xam ngeen ne ñoom kon ñu ngi jongante tournoi qualificatif ñeel li ñu duppee maanaam JOJ bi ñu war a amal ca Los Angeles ci atum 2027 bi ñu dëgmal, atum 2028. Mu nekk tournoi bu am solo. Sénégal nag am nañ ci ñaareelu défaite démb. Kon équipe bu Mexique moo leen daan 79-65. Kon mu ngi noonu, résultat final bi loolu la woon. Ñu fàttali ne ci ndoxteel gi, match bu njëkk yi bi ñu jongante ak Canada it dañu ko ñàkk. Bi mooy ñaareelu défaite Sénégal. Sénégal kon éliminé nañu leen, du ñu qualifié, du ñu bokk ci Jeux olympiques 2026 2028 ñu war a amal foofee ca Los Angeles ca Amérique. Xibaar ñeel wàllum tàggat yaram: équipe nationale bu Sénégal am nañu coach bu yees. En tout cas Fédération sénégalaise de football ñoo ñu ko jox ci wàllum xibaar, gannaaw bi ñu génnee ab bataaxal nañu.
Gannaaw bi ñu dàqee Pape Thiaw, tabb nañu yees kii di Patrick Vieira. Bi ñu ko tabbee, ñu dem ci askanu Sénégal laaj leen lan lañ ci xalaat. Ñu ci bëri day jàpp nañu ne ñu jëloon expertise locale moo leen gënaloon. Ñu déglu seen kaddu ci reportage wu Angelina Gomis.
Patrick Vieira moo daal di remplacer Pape Thiaw. Moom nag moo nekk sélectionneur Lions yi. Waaye xibaar gi neexul ñenn ci supporters sénégalais yi. Lu ñu bëggoon mooy ñu jël ki nga xamante ne doomi réew mi la.
Te puis Patrick Vieira, xam nga Patrick Vieira, man xaw ma Patrick Vieira, xam nga Patrick naka. Comme daal moom fii ci nekkul fii ci réew mi, ñuy jël alal réew mi di ko jox mu yóbbu Europe, man d'accord ma ci. Bu fekkoon dañ ko joxoon doomu réew mi, lu ak lu mu mën a def aussi, alal ji daf fay def ci réew mi. Mais ay millions yu toll noonu nga fay ko nit ba pare mu yóbbu ko beneen réew, loolu mooy lan? Bañ sa bopp la di.
Vieira sénégalais la comme ñëpp, mais xaw ma ndax lu baax la, xaw ma ndax lu du lu baax, parce que Vieira moom xaw ma ndax xam na sax football sénégalais. Parce que koo xamante ne bien vrai, même bu dee fii la juddu, mais léppam bitim réew la. Mais ci gis-gis daal, vraiment mënoon nañu def expertise nationale bi man abi.
Donte sax d'accord ñu choix bi nga xamante ne Fédération sénégalaise de football daal dina ko jël, daal dina ñoo jox ay conseils ki nga xamante ne mooy Patrick Vieira.
Na bañ a dawal affaire français rek. Waaw, mu dawal suñu réew quoi, xam ne ni suñu réew moo ñu tax a jóg. Waaw, mais gars yi nañu dem. Waaw, nañu xam ne ni kooku noonu tamit si doomu réew mi la bokk. Comme te gars yi noonu tamit noonu lañ ko bëggee quoi. Indi ay entraîneur ay français quoi. Nañu xool rek nu muy demee, nu muy doxalee. Bu baaxul ñu indi keneen rek.
Mu liir rek, mu liir jeu bi rek, xam rek affaire bi moom lépp expérience la rek, lépp moom expérience la. Ak say staff nga mën a waxtaan ak ñoom, mais doo tëb tëb rek def sa yëfi bopp, def affaire maa tey quoi. Xam nga loolu moom rafetul, mooy loolu.
Ñenn ñi ci sénégalais fàttewuñu ba tey li xewoon ca Coupe du monde ba. Dañoo mere Pape Thiaw ba léegi, donte sax am nañu naan war nañoo delloo njukkal Pape Thiaw, ndax bu dul dara def na fi lu rëy.
Dafa saboté woon suñu match quoi. Xam nga lii moom moo nekk yoon quoi. Xam nga ñu indi keneen ki nga xam ne moo gën a maîtriser match, mais saa yi moom mooy loolu quoi. Suñu match moom moo ko saax saaxee. Saa yi moom instant yi moom doyal nañ si moom quoi.
Pape Thiaw yóbbu na équipe Sénégal fu sore sori. Vraiment li ñu doon xaar ci moom muy Coupe d'Afrique bi, indi na ko fi. Nit ki nag su fekkee ne yow yaay dem di bëre, yaay daan, yaay daan.
Pape Thiaw def na ay erreur, mais tamit mais dara, Sénégal la rek. Waaw, amoon nañu yaakaar yoo xam ñu gën a sori quoi.
Patrick Vieira, suñu sukkandikoo ci fédération sénégalaise bi, dinañ ko daal di présenter public sénégalais bi fii ak ay fan yi néew.
Gomis. Bakary Cissé moom nee na Patrick Vieira ak Fédération sénégalaise de football accord de principe la ñu am. Loolu moom mooy.
Luy loolu? Luy loolu nga ni nee na accord de principe, c'est quoi ça? Ñoom mën nañoo confirmer ci kanamu Sénégalais yi ni jël nañu Patrick Vieira ba noppi seen communication ni accord de principe la ñu am. C'est quoi accord de principe? Nii la ñu defoon ba nii la ñu def ba tooñ Pape Thiaw, indi fi problème yi am yëpp nii, muy dem te fayuñu ko. La mooy accord de principe? Duñu wax lu jub, lu leer. Sant Ndiaye baa mu sant Diop. Non, fédération bu ñu fontoon ak ñoom ñii dañoo foog ni dëgg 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 nit ñi amuñu xel quoi. Luy loolu eggale la.
Loolu waaye en tout cas loolu la wax démb suñu naataango waa RFM ñoo ko invité woon, loolu la joxe ci xibaar. Kon kay li ma ci jaaxal kay mooy bu fekkee communication officielle bu fédération nee na tabb nañu yees. Kii di Patrick Vieira, xaw ma lan la ci accord de principe di wutati. Bu fekkoon ne nit ñi waxaguñu loolu wala fédération confirmé gul, nit ñi mën a jàpp. Mais quand la fédération aujourd'hui confirme, te nekk li nga xamante moom mooy instance faîtière bi, à travers d'ailleurs un communiqué officiel, waaw, mais gisatuma loo xamante ne war nañu mën a wax ci accord de principe. Oui, c'est vrai nag, am na ay yoo xamante ne ay prérogatives lañu, wala en tout cas ay préalable lañu ñu war koo jël en compte, muy fay Pape Thiaw, muy def li nga xamante moom mooy warloo seen diggante ak Pape Thiaw. Mais la nomination de Patrick Vieira tey, je pense que ci wàllum analyse, c'est tout à fait confirmé par l'instance faîtière, la Fédération sénégalaise de football. Ci wàllum xibaar ñeer tàggat yaram, Bamba Dieng, doomu réew Sénégal la moom, boo majul dina dem foofee ca Lazio de Rome ci Série A bu Italie, jógee kon ca Lorient ji contrat am jeex laata ñuy dugg sax ci Coupe du monde gi. Moom nag daanaka annoncé woon nañu ko ci ay club yu bëri ba sax ci Arabie Saoudite. Mujjee naa kon am accord de principe. Kii nag moom accord de principe moom ak waa équipe bu kon ñii di waa Lazio, ndax accord de principe bi moom mooy jiitu laata joueur bi di ñëw di def test médical ba ñuy del di def li nga xam moom mooy les derniers réglages ci lu jëm ci contrat gi. Ahmadou Bamba Dieng mu ngi foofee ca Italie, ca Lazio. Gis nañu ko démb ci guddi àllarba gi mu wàcc foofu ca l'aéroport bu Rome ngir daal di dem ca Lazio.
Fa nga xam ne foofu la war a daal di kon def ab contrat. Gis ngeen image yi kon bi mu wàccee à l'aéroport gam tey jii ci alxames gi la ñuy officialiser lii di transfert am. Gën gànneew nee nañu dañ ko fay salaire annuel 1,5 million d'euros, te dinañ ci toftal 500 000 euros ci li nga xamante ne moom mooy prime de signature. Ismaïla Sarr moom it dina boo moyul dina jóge ca Angleterre dem foofee ca Turquie, jóge ca club am Crystal Palace dem wutali club bu Galatasaray, te bu fa demee dina bokk ak club ak doomu réew Sénégal bi di Ismail Jakobs. Ismaïla Sarr ak Crystal Palace daa mel ni ba léegi déggooguñu nag, ndax Ismaïla donte bëgg naa dem, waaye club ga nee nañu la équipe bu Galatasaray fay bëriwul. La ñuy laajte mooy gën gaa néew 40 millions d'euros ñu jox ko doomu réew Sénégal boobu di Ismaïla Sarr, nga xam ne ay atam mu ngi toll ci 28. Xibaar boobu it dañ leen ko toppal. Mamadou Sarr it boo moytuwul dina génn ca Chelsea dem ci beneen club Espagne. Ab club laaj na ko fa muy Real Sociedad. Dinañ leen toppal it boobu lépp xibaar. Alaaji Mansour, ci wàllu volleyball ñu jeexal ak champion ak Coupe d'Afrique bi. Jàppal ne Sénégal yóbbu nañu fa ñaari paire, góor ak jigéen. Ñu ngi noonu kon góor ñi ñoo doon jouer léegi seen diggante ak équipe bu Bénin. Ñoom ñoo dóor Bénin tie break 2 set ci 1. Kon loolu di ñaareelu ndam boo xamante ne am nañu ko, ndax démb ñoom ñoo daan Botswana forfait ko. Benn défaite la ñu am, Tunisie moo leen daan. Dinañ leen toppal résultat ci li nga xam ne moom mooy CAN beach volley bi am foofee ca Égypte, ca Alexandrie. Li moo fi nekkoon ci xibaar, Alaaji Mansour, ñu bëgg leen ko leeral.
Ñu ngi lay jaajëfal, Al Amin. Jaa ngeen jëf yéen tam mbokk yi, xibaar yi jeex na, des leen nag ñu continuer ak yéen ci Solo Matinal.
Solo Média Group.
La radio pour vous.